Sëñ Assane Salam si boppam fekk ko foofu këram si Géejawaay, am lu mu ko diis ni dafa am soxna soo xam ni da ko topp, te topp gam ko topp jubluwu si lenn ngir gàllankoor ko. Nee na sëñ Assane Salam nee na fu mu dugg soxna si dugg fa, bu soppalikee njanaaw soxna si soppali ko njanaaw. Ñu daal di dem si géej yi, nee na bu soppalikoo jën mu soppali ko jën, mu topp ko rek ba bi mu demee nee na ba juróom-ñaareelu asamaan moom Seydina Assane Salam nee na mu xaar ko si juróom-benneel bi, mënut a àgg si juróom-ñaareel bi. Léegi fajar googu nag bi bët set jotee nag si la ñëw si soxna Saybata.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay yi gën a kawe. Ñu ngi siyaar képp koo xam ne rek yaa ngi suivre Yakhine TV. Ñu ngi siyaar bu baax Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des Mourides, Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, xalif général des Baye Fall. Ñu ngi koy siyaar di ko jox wàccuwaay mi gën a kawe. Di siyaar soxna Saybata Aydara bint Mouhamadou Abdoulahi al Yakhine. Di siyaar képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy suivre fii si Yakhine TV, seen émission xam-xam le Mouhamadou Abdoulaye Yakhine. Ñu fas yéene waxtaane si benn ponk boo xam ni ñëpp ñu ngi koy laajte si diggante soxna Saybata ak Serigne Assane Salam. Xam naa nag dañuy nuyu seen Mor mu def présentation avant ñuy xuus si loolu. Bisimilah seen Mor.
Alhamdulilahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda ama baxdu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, rawatina ñi nga xam ne nag ñu ngi ñuy topp si Yakhine TV. Di ñaan sa borom doolu ñu jàmm bu baax, doolu ñu tawféex. Waaw, tey nag fii nga dugg nekk na lu am solo, muy sunu jàmbaar ji di soxna Saybata Aydara bint Muhammadul Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak, digganteem ak jàmbaar ju mag ja di Seydina Al Hasan Salaam radiyallahu anhu. Waaye ñu ngi siyaar di ndokkeel di sant sa borom bu baax a baax si Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir mi toog tey si jotaayu sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul alayhi akbaru ridwanullahi baaxil xadim. Waaye di siyaar bu baax sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall mi nga xam tey doog toog na si jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla na sa borom dool leen a dëgëral bu baax a baax te bàyyi leen sunu kanam si barke ku tedd ka di Mouhamadul Mahdi Abdullahi al Yaqin, barke Abdul Khadim, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon incha allah dinañ dugg si diggante boo xam ni diggante bu doy waar la, muy soxna Saybata Aydara ak Seydina Al Hasan Salaam.
Macha allah, sëñ Mor si présentation bi, di leen xam ni yéen a ngi si Yakhine TV. Saa su ne dama leen di wax ngeen di abonné, ndax abonnement yi boo leen ko defee di ngeen xam lu bari si yoonu Murit, di ngeen xam lu bari si yoonu Mouhamadou Abdoulaye Yakhine. Ñu bëggoon a waxtaane ponk boo xam ni maam kenn du si waxtaan te kenn ñu si bari xamuñu si maanaam ba si waxtaan, muy sëñ Assane Salam. Da sëñ Assane Salam ay kéemaanam ñëpp xam nañ ko si yoonu Murit, waaye nan la def ba xam ba xam soxna Saybata bay jëflanteeg moom?
Nekk na lu doy waar. Tey ji li si jot a rogalaat si soxna si la bàyyi ko làmmiñam wu tedd ba tàbbi sunu nopp si digganteem ak waaju tedd jooju di Seydina Al Hasan Salaam radiyallahu anhu. Soxna si nag sa borom dogal na mu bokk si saalixaat yi gën a màgg si kaw suuf, nekk soxna ba noppi sa borom def coobareem, feeñal coobareem si moom. Waajuram wu tedd wa tuddee ko Saybatal Hamdi di Abdul Muttalib. Kon kiñ ko tuddee góor la, di maamam ju tedd ja, di maami Muhammad Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka. Diggante mag gaañu baax ñi, lu si ëpp am na lu si siiw, am na loo xam ne siiwul. Waaw, ku demee ni sëñ Abo Madiana mu Cheikh Mouhamadul Amin Bara ibnu Xaadim Rasul, Ku demee ni soxna Aysatu Mbàkke di soxna Mbenn Ngaabu bintu Xaadim Rasul, ku demee ni soxna Muslimatu Mbàkke bintu Xaadim Rasul, waaye ku demee ni soxna Assu Gaawaan Mbàkke bintu Xaadim Rasul. Kon mbooleem gaa ñu baax ñëpp si yoonu murit ak ci lislaam gi, ba sëñ Abdou Aziz Dabaax, Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, mbooleem gaa ñu baax ñëpp xam nañu wàcc waaye soxna Saybata. Diggante nag Seydina Alassane Salaam nag diggante bu yàgg la, diggante bu jéggi dayoo la. Nettali na ma ni am na fajar goo xam ne si géejawaay sëñ Assane Salaam dafa ñëw foofu sa kër ga. Bi mu ñëwee saafonteeg moom ba noppi nii dafa am sono sëñ Assane Salaam si boppam fekk ko foofu këram si géejawaay, am lu mu ko diis ni dafa am soxna soo xam ni da ko topp, te topp gam ko topp jubluwu si lenn ngir gàllankoor ko. Nee na sëñ Assane Salaam nee na fu mu dugg soxna si dugg fa, bu soppalikee njanaaw soxna sa soppali ko njanaaw. Ñu daal di dem si géej yi, nee na bu soppalikoo jën mu soppali ko jën, mu topp ko rek ba bi mu demee nee na ba juróom-ñaareelu asamaan moom Seydina Assane Salaam nee na mu xaar ko si juróom-benneel bi, mënut a àgg si juróom-ñaareel bi. Léegi fajar googu nag bi bët set jotee nag si la ñëw ci soxna Saybata ni ko damaa bëgg nga ñaanal ma ma tàqali ko ak loolu. Kon foofu nga njëkk a xamee cëru soxna si. Lu doon sëñ Seydina Assane Salaam. Waaw, mu nekk lu rëy. Soxna si ñaanal ko mu daal di dellu. Bi mu ko ñaanalee mu dellu sa guddi ga nee na mbooleem lu toppoon Seydina Assane Salaam wëlbati ko na topp soxna Saybata. Nee na ñu topp ko ba mu yéeg si genn garab gu mag sa njobaxtal la, waaye nee na nag mënuñoo egsi, waaye nag ñu ngi yor ay fitti baatin yoo xam ni fitt yi ñu ngi koy sànni. Soxna si nee na fitt yaa ngi koy romb ndi jor ak càmmeñ. Mu daal di ñaan sama borom subhaanahu wa taala moom musal ko. Bët set waxtu woom ñëwoon sëñ Assane Salaam daal di dellusiwaat ni ko nan nga def ak gaaña, mu ne ko sama borom mi la musal moo ma musal.
Est-ce que
Wax na ma ne tamit ni am na bis riñaan na di daw lu bëri moom soxna Saybata, nee ñu daal di romb ab marché, mel ni marché bu tas. Si benn taabalu marché mu daal di gis sëñ Assane Salaam mi ngi toog, waaye nee na ñaari béjjënu urus mi ngi si jëbi, ñaari béjjënu urus mi ngi fii si digg bopp bi, ñaari béjjënu urus ñu ngi fii si cat li. Nee na gaaw gi ma gaaw ni may gisee sama kanam noonu lay gisee sama ginnaaw. Nee na sama xel ni daal di dem ni kon kii kat li muy xam ci sama borom secret yi muy xam di ko wax, kon lii la ko yàlla defal, maanaam mu di ko wax te du ko wàññi dara. Moom Seydina Alassane Salaam te ñëw na ay yoon yoon jamono. Te Seydina Alassane Salaam wax na ni bi mu dalee riñaan di dem ak a dikk, benn soxna lay dajeel muy soxna Saybata Aydara. Loolu laata muy wàcc liggéey wax na ko njabootam keroog bi nga xamee ni wujj na boromam subhaanahu wa taala, soxna si dem na sa ñaan ga, waaye kenn mënu koo jege ndax ak nit ñu takku. Ndax booba li nga xamee ni Seydina Alassane Salaam wax na ko si moom ba noppi dem, ñëpp bëgg a teg bët soxna si. Keroog dañ ko mujj tëj, dañ ko mujj tëj si ab néeg ngir bañ nit ñi gaañ ko.
Est-ce que
Waaw, loolu nag la ko dëggal mooy sëñ Mor Mbaye Cissé radiyallahu anhu wax na ni yoonu murit ñaari cheikh yi jigéen la am, muy soxna Muslimatu Mbàkke bintu Xaadim Rasul ak soxna Saybata Aydara bintu Muhammadu Abdullahi al Yaqin. Lii sëñ Mor Mbaye Cissé moo ko wax.
Sëñ Mor Mbaye Cissé.
Te soo gisee seen ñaari jëmm yi, muy soxna Muslimatu Mbàkke ak soxna Saybata Aydara, mënoo leen a xàmmee. Maa ngi wax sànq sama benn mbokk taalibe bi ma doon waxal te nekk Amérique, sëñ Babacar Ndiaye, di ko siyaar bu baax ak mboolem taalibe yëpp.
Macha Allah.
Jamono bi ma nekkee université de Dakar, Si njàngum nasaraan mi nekk naa di doxantu si kesk yi ba daal di gis benn photo. Ndeke booba photo soxna muslimatul, dama gis mu niroog soxna si lool. Ma daal di wax ni waa ji ni ko: "Waa, photo bi kan la?" Mu ni ma: "Kii soxna muslimatu mu sëñ Tuubaa la." Waaw, ñu ngi bind suuf photo bi, ñu def soxna muslimatu Mbakke bintu Xaadim Rasul. Ma daal di sàkku si moom ni ko: "Damaa bëggoon nga tiiral ma ko." Mu tiiral ma ko, ma indi ko Géejawaay wan ko soxna si. Waaw, ñoom ñaar mu ñoo leen a xàmmee. Waaw, mu ni kii sama xarit la, sama lépp la. Kon ñoom ñaar ñooñu la sëñ Mor Mbaye Cissé wax ni yoonu murit li muy yaatu yaatu ñoo si ay seex yu jigéen.
Cey, waaw, ñooy seex yu jigéen.
Ñooy seex yu jigéen. Waaw, digganteem ak soxna Astu Gaawaan, moom nga xam ne junj naa ko sànq, radiyallahu anha, yàlla na sama borom dolli ay leeram, taas ñu si barkeem. Nga xam ni mooy ndey mboole murit yi yëpp. Moom soxna Astu Gaawaan am na ak takkusaan soxna Saybata Aydara ñëw siyaar si ko Touba foofu si këram. Bi ko soxna Astu Gaawaan gisee, fekk ñu ngi ko lalal matelas bu ndaw, mu toog si ëtt bi. Dafa xëcc loxo soxna si, taf ko si boppam, indi ko si pegg ndijooram. Waaw, ni ko: "Sa dikk gi nga dikk bettu ma, ndax biig laa gis nga def weer tim ma." Jaar na foofu ak soxna Astu Gaawaan Mbakke radiyallahu anha, waaye jaar na fa tamit ak soxna Aysatu Mbakke muy soxna Mbenn Gaabu. Bokk nañ fanaan ñoom ñaar si benn néeg ak soxna Maguette Mbakke mu sëñ Modou Faty Xari mu sëñ Masamba. Bi nga xamee ni waxtu dalul nag jot na, benn la la fa nekk. Soxna Saybata Aydara daan ni soxna Mbenn Gaabu ni ko: "Jógal nga dem, jógal nga tëdd si lal bi." Waaw, lii nag soxna Maguette Mbakke moo ko fekke woon, moo ko nettali. Soxna Mbenn Gaabu ni ko: "Yaay tëdd si lal bi, man bàyyi ma tëdd fii." Ñoom ñaar ñu di ko jañante, waaye si la ko soxna Mbenn Gaabu ni ko wax: "Sa baay mooy Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, kon yaa war a tëdd si kaw." Waaw, kon diggante ma ak gaañu baax ñi muy saalihiina yi ak saalihaat yi nekk na ay jataay yu yaatu, waaw, ay jataay yu kawe, rawatina nag ak mbër mu mag mi di Seydina Al Hasan Salaam.
Waaw, comme li nga doon leeralee rek, topp si diggante gaa yi baax yi ak njaboot Sëñ Tuubaa gi ak worma yi ñu koy jox ak wàccuwaay yi. Léegi digganteem ak Sëñ Asan Salaam ak li ko Sëñ Asan Salaam junju ak li ni jëflanteel, ndax man dem naa bërëbu Sëñ Asan Salaam ba fële sa Njaareem, dem naa fa, te saa ma jugee Njaareem dama fay dem. Waaye Sëñ Asan Salaam kéemaan yi mu doon wane si yoonu murit, kon bu demee ba jël soxna Saybata teg ko foo xam ni maanaam ñu bëri xamuñu ko, nga kon soxna Saybata kon ku ñu réere la si jamono.
Nga saa borom moom mooy nëbbee jaamam nu ne. Te faxaalun li ma yuridu, lu ko soob dong lay def. Lépp lu ko soob si ab jaamam mu def ko, yaa xam mu nekk góor wala mu nekk jigéen. Waaye soxna si li nekk si moom yàlla suñu borom subhaanahu wa taala la. Kon cëru góor la yor. Xoolal bi mu fekk see sëñ Abo Madiana si yëmbal. Sëñ Abo lan la wax? Dañu ñëpp tëdd na ngeen tëdd, ubbi leen bunt yi, ubbi leen parenteer yi, borom kër gi ñëw na. Daal di woo benn doomu sëñ Mor Faasa Baaxum ni ko na nga doxee yëmbal ba caaro yi te bul sol daal, demal nga indil ma juróomi ginaar te bul sol daal. Daal ni ndax xam ngeen soxna Saybata Aydara mii? Sëñ Abo wax loolu ni tàng jëpp, ñëpp ni tekk. Muy ndax xam ngeen soxna Saybata Aydara mii? Ñëpp ni tekk. Mu ni soxna Saybata, waxuma la or waaye jamaa nga. Waxuma la or waaye jamaa nga. Daal ko dikk gi nga dikk sama kër gi, bu fekkoon rey nit dagan na dinaa ko def, ndax sa daraja si yàlla àgg na fa. Kon lii dafa doy sëkk si misaal ni Seydina Al Hasan Salaam téye soxna Saybata, nga xam ni kon soxna si bokk na si gaay yàlla yi nga xam ni sama borom moo leen waajalal boppam. Lépp nag si barke waajuram mu tedd ba di Muhammadu Rasulullahi Mahdi Abdullahi al Yaqin, nga xam ni lam waxoon ni ay jigéen laa fi bàyyi, waaye nag la ñuy doon doon jigéen, taxawaayu góor la ñu yor. Kon diggante soxna Saybata ak Seydina Al Hasan Salaam nekk na loo xam ne lu jéggi dayoo, ndax dañ ne kii soxna la, waaye lam gis sa moom ba ñëw di ko diis boppam, Nga xam ne bis soxna si jóge na fii, jóge na Ndakaaru, dem fekk ji ko Njaaréem, yendoog moom, saafonteeg moom ba war a ñibbi, nanguwu ko bàyyi. Nanguwu ko bàyyi.
Nangu ko bàyyi.
Waaw, nanguwul bàyyi, mu dellu si ba daa mujj naxante ak moom ni ko sab jigéen laa ngay sama càmmiñ. Waaw, noonu la naxante ba rocc ko. Waaye soxna Seydina Alassane Salaam sori woon na lool si soxna Saybata Aydara. Waaw.
Leen rek moo ma yéem si soxna si mooy fu mu mënti toogal ak kilifa goo mënti toogal ko boo mënti nekk, da lay wax sama baay mooy rasulillahi salaay salaam, ñu nangu ko. Loolu maanaam tawhid googu mu am ak sañ-sañ bi, sañ-sañ sa laay wax.
Loolu ku mës a toogal ba si Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu, soxna si wax na ko wax ji.
Sëñ Saliou ndeysaan.
Ni ko sama baay mooy Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, sa waajuru tedd wa mooy leer Yàlla di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, maam Cheikh Ibrahima Fall mooy Seydina Ibrahima. Li wax na ko sëñ Saliou si Touba, te booba ñoo ànd, booba ñoo ànd. Sëriñ bi ñu ngi ko gis si takkusaanu suuf si keesu Matlabul Fawzeyni.
Fawzeyni.
Foofu lañ ko fekk. Mel ni moom képp, mel ni moom képp moo fa toog, moom Cheikh Saliou.
Cey.
Bi soxna si egsee, am na benn fauteuil bu toogee bu nekkee si ndijoor bi, soxna si fauteuil bi la toog. Man ma daal di boof ba boof si ndijooram. Cheikh Saliou mi ngi ni jàkk rek penku bi, moom sëñ Saliou mi ngi ni jàkk penku bi, waxul. Nes tuuti am na benn ndongo ñëw si ndijooram. Sëriñ bi di Cheikh Saliou Mbacké daal di dajji paquetu mbiskit di ko jox, waaye jox gi amul ko ab nii lay def nii rek. Te ki muy jox xoolul nii, xoolul fi muy teg. Te li muy teg lépp mi ngi si loxo ndongo bi. Ba paquet bi jeex, waaye mi ngi ni màkk rek penku bi. Soxna saa ngi toog ne si fauteuil bi, man maa ngi toog si suuf. Bi nga xamee ni nodd nañu timis si jumaa ji, ñett bëkk néeg daal di ñëw taxaw. Bi ñu taxawee, daal ni soxna si ni ko fii sëriñ bi rek moo fi julli, keneen du fi julli. Soxna Saybata ni ma jëlal moquette bi nga lallil ma ko, damaa bëgg julli timis. Sëñ Saliou ngi toog ne.
Cey sëñ Saliou.
Ma daal di jóg, daal di sànni moquette bi, mu daal di déroulé wu, mu daal di ñëw taxaw, daal di jubli xibla, moom soxna Saybata Aydara. Ma ne gaañ yi bàyyi leen ko mu julli timis, ñetti rakk rek la. Ñu ni ñu daal di bamtuwaat ni fii sëriñ bi rek moo fi julli. Yaa ngi dégg, mu daal di liqaam, soxna Saybata liqaam, liqaam moo liqaamal boppam ba liqaam bi mat, mu ni allahu akbar, daal di kàbbar. Bi mu kàbbaree, ñu ni kii de kenn muñul ci moom dara, bay boo nañ ko fi bàyyi. Ni ma sëñ bi yow kon nañ dem, ma ànd ak ñoom. Lu doy waar laa lay wax.
Cey.
Kon diggante ak njabootu sëriñ bi, wàccuwaay wañ ko jox, ndax Cheikh Saliou wax na ko ni ko yow de loo def moo gën loo deful, loo def moo gën loo deful. Cheikh Saliou Mbacké.
Cey sëñ Saliou.
Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu noonu, bi nga xamee ni moom soxna si rab yu lawe di fekk nañ ko Ndakaaru, feeñu ko ni ko dañ la bëgg a yóbbante ci Cheikh Abdoulahi Ahad, ne ko nañu wutal mbal ko moo xam ni moom lañ fa la ñuy naane ñun rab yu lawet yi, ñun rab yu lawet yi, waaye nañ ko defal ci yoonu Daarul Moxti. Bi soxna si ñëwee Touba, si Cheikh Saliou Mbacké la njëkk a jaar, xabaar ko ko. Cheikh Saliou ni ko àggal nga àggee ko Sëñ Abdou Lahad.
Cey.
Soxna si nee na bi nga xamee ni dugg si naa si kër Sëñ Abdou Lahad si mbaar mi, fekk sëriñ baa ngi génn, mbooloo maa nga nee ñu ngi ko tegal gàngunaay gi bi mu war a toog muy seesam bi, waaye toogul sees bi, dafa ñëw rek daal di toog si suuf moom Sëñ Abdou Lahad.
Cey sëñ Saliou.
Soxna si ni ko rab yu lawet yi, borom ñeent tànk yu lawet yi ñoo ma yóbbante si yow.
Nee nañu na nga leen defal mbalka si yoonu Darul Muxti, wax ko dimension bi yëpp ak na moo bindoo. Tey ji loolu mooy foraasu Baylaat.
Forage Baylaat.
Batin bangook Si soxna Saybata Aydara la jaar.
Cey. Forage Baylaat.
Waaw, ba si Cheikh Mouhamadul Fadal di sëñ Fallu.
Sëñ Fallu, cey.
Bi soxna si dem Côte d'Ivoire, moo ko bindal bataaxal. Moo bind bataaxal bi, signé ko, ni ko boo demee na nga ko jox murid ya nga xam ne ñoo féete Côte d'Ivoire, ni maa leen jox bataaxal bi, nañ dajale ñu jëndal la oto. Moom sëñ Fallu. Ba si sëñ Cheikh Mbacké. Sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma mu Cheikh Moustapha al Karim. Moom it soxna si fasante na ak moom kóllëre bi nga xamee ni ñëw na Ndakaaru ci këram bi nekk Colobane. Keroog sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma jaaro or la jël jox ko soxna Saybata, ni ko ñu fa ma fase naa ko sama kóllëre ak yow àdduna ak àllaaxira. Yëkkati oto boppam ni chauffeur bi yóbbu ko ba mu àgg. Waaw, kon yii yëpp nga xam ne ñu ngi koy leeral ci diggante soxna si ak njabootu sëriñ bi. Yelloo nag kon ku mel ni Seydina Alassane Salaam mu jëflante ak soxna si si jëflante bu rafet bii. Maanaam lii suñ koy wax ngir nga xam ni kon kii kat am na cër bu mag a mag boo xam ne sama borom subhaanahu wa taala sédd na ko. Ba mu ko séddee tamit, mbooleem ñu mu seqal lislaam, rawatina ñu mu seqal yoonu murit, xam nañ cër boobu. Kon njaboot Sëñ Tuubaa gi yëpp nangol nañ ko ko, jox nañ ko wàccuwaayam ba mu mat sëkk, ak fu mu mës a tàbbi nag, fu mu mës a tàbbi rek jox nañ ko wàccuwaayam bu baax ngir jëm Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ak waajuram wu tedd ba, ndax lépp nag Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin la. Waaw, kon soxna si, yàlla na sama borom doole ko bàyyi suñu kanam, yàlla na ko sama borom doole dëgëral bu baax a baax a baax, ndax sëñ Abdoulahi jàppal ni ñi nga xam ne ñi sama borom di rus, ñi sama borom di rus ci kaw suuf, soxna Saybata Aydara si la bokk.
Si la bokk, cey.
Ñi nga xam tey yërmande lañu si daaru duniyaa, soxna Saybata Aydara si la bokk.
Si la bokk, macha Allah, fa tabaaraka.
Kon mooy sunu kiiraay, di sunu lépp.
Di sunu lépp.
Yàlla nañ ko sama borom doole aaral te bàyyil ñu ko fi ba si kanam.
amiin. Amiin. Amiin.
Noonu lañ ko ñaanal tamit sunu sang bu tedd bi di Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir mi fi toog tey jotaayu sëriñ bi.
Amiin.
Yàlla sama borom doole ko dëgëral te sàmmal ñu ko bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Noonu lañ ko ñaanalee sëriñ Amdi Modou Mbend Fall ak mboolem turux yëpp ak kilifa yëpp.
Incha Allah. Macha Allah. Waaw, ndeysaan, suñu yaram daw na ndax ba nga tuddee Sëñ Saaliw, tudd njaboot Sëñ Tuubaa gi, loolu rek dalal na xel. Kon nag ñun Sénégal dañoo am loo xam ni maam moo tax Sénégal, ndeysaan, mag ñi ñoo xam, ñoo leen xam. Waaye ñun war nañ di gëstu jëmm yi tedd yooyu ñi nekk ci suuf, nekk ak ñun. Nañ leen ñaanal ñu yàgg fi te ànd ak wér, ndax seen neex ci jamono mooy aar réew mi. Barke Cheikhul Khadim, te ñun biir nañu. Ndax xolam yaatu na, macha Allah. Te daf moom day am yéene, Soxna Saybata moom day am yéene ci doomu aadama, maanaam moom ñëpp lay fat. Moom amul ku naan ay diw, moom sax ay bëkk néeg ak ay gars yi di wax, moom ku ñëw laissez-passer la am. Moom ku ñëw da ngay am accès ci moom. Amaana sax ñi ni jàppe ni ñooñu ñoo gën a ñu gën a ñoom lañ gën a xeeb, ñoom lay ëpp may nopp te ñoom lay gën a jox valeur. Loolu jàngat googu noo ko nan la mën a kiyee?
Waaw, xam nga Nitu Yàlla day xool àq ji nga xam ni sama borom def na ko si bind doomu aadama, ndax ginnaaw sama borom mbiram fu nekk la koy làq.
noo si mën a leeralee?
Duñu xool ni kii solu na wala kii soluwul, kii am na wala kii amul. Waaw, tey jii soo ñëwee këram di nga fa fekk ñu doye di say bët, nga jàpp ne ñi ñu doye ji lañu, nga jàpp ne ñii sax yelloowul ñoom ñu gis ko.
Ñu gis ko, cey.
Waaye ñooñu suñu dikkee da leen di may yitte, taf leen si boppam, mën naa def ak ñoom ay minutes yu takku ba yow sax di nga dem ba mer, daani soxna si kii ak ni melokaan wi mu indi.
Dëgg la.
Waaye amaana la muy gis moom jéggi na lool.
Cey.
Nit mun na mus na faa ñëw daal di am nu mu soppi ko, ma bëggoon koo génne. Booba bii soxna si doog a ñëw Thiès, ma nga yéeme lool, yor melokaan woo xam ni nekkul melokaan bu yiw. Bi ma ko naree génne, mu ne ma bu ko génne, bàyyi ko ñu del maandu si ñu mel nii.
Cey.
Waaw, kon xam na ni mbiru sa borom fu nekk la koy def.
Mbiru sa borom. Dëgg la.
Kon moom ndeyi doxandéem yépp la. Yaa xam ngay góor ngay jigéen ak noo mën a dikkee dina saafonteeg yow. Maanaam doomu aadama ji nga doon wala mbindeef bi nga doon, àq jooju dina ko metal si kéemtalaay kàttanam. Ak lépp lu mu la mën a terale dina ko def, te jëmmi Yàlla nag suñ borom subhaanahu wa taala tax, ndax lépp lu mu si def rek jëmmi Yàlla la si jiital. Ku muy jàpp tamit Yàlla moo tax mu jàpp la. Néew na muy bàyyi, ku muy bàyyi tamit Yàlla moo tax mu bàyyi la.
Ndeysaan, day nitu Yàlla, macha Allah, te nitu Yàlla moom ku mu gis rek da koy tax si boppam. Kon nag Yàlla na ko suñu borom yàggal suñu kanam si jaay Rasul.
Amiin yaa
Man saa ma julee loolu rek laa ñaan, barke Cheikhul Khadim.
Amiin, jërëjëf.
Parce que dama maam, wallahi azim, parce que damaa xam dama am lu ma jot ak maam Yàlla may sama diggante moom. Des fois démb rek bi ñuy déggante, ndeysaan, ay dara sëriñ maam yitte gi mu lay jox ak wàccuwaay bi, maam da ngay xam ne da nga naan kii moom kii yàgg fi rek mooy suñu tawféex. Barke Cheikhul Khadim, Yàlla na ko suñu borom yàggal Lool tama ànd ak wér si barke Cheikhul Khadim.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Kon nag xam naa émission bi jeex na, ndax sunu technicien bi mi ngi ñuy signalé. Léegi nag xam naa incha Allah dinañ si am, ndax bëgg nañu digganteem ak Sëñ Saliou ak digganteem ak Sëñ Abdoulaye, bëgg nañ nga xuus si bu baax.
Waaw, am na.
Waaw.
Doguma la sax, digganteem ak Sëñ Saliou.
Waaw, dafa bëri.
Ay jataay jataay la.
Waa kay.
Waaye bii ma nettali nii mooy jataay bu mujj bi.
Bu mujj bi cey.
Ndax naka teguñu si lu bëri, jàmbaar ji daal di wuy ji boromam Subhaanahu wa taala, di Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu.
daal di làqu Ndeysaan.
Yàlla sama borom doolu ñoo taas si barkeem bu baax a baax a baax a baax. Nekkoon koo xam ni yërmande mbindeef yëpp, du ma ne yoonu murit, du ma ne lislaam, waaye mbindeef yëpp Cheikh Saliou Mbacké seen yërmande la woon.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ba tey jii àddunaa ngi yëg ak demam.
Ak demam, waaw.
Ngir samp ki ko sama borom sampoon.
Ndeysaan.
Nga xam ni dafa dugg si wama arsalnaaka ilaa rahmatan lil alamin, foofu la Cheikh Saliou Mbacké nekk. Waaw, nekkoon yërmande mbindeef yëpp, amul xëj ak seen.
Amul xaj ak seen.
Waaw, Yàlla sama borom dolli ay leeram bu baax a baax a baax.
Amiin, amiin, ndeysaan.
Sama borom yeesal yërmandeem, waaye yeesal tam ngërëmam.
Amiin.
Lu màgg la sa jëmmam ju tedd ji.
Amiin, amiin. Di si profité di wax ni le 28 décembre, boo xoolee Sénégal gi yëpp, àdduna bépp, ku nekk da nga koy màggal di ko ñaanal Yàlla, maam yokki leeram, tax ñu si seen barke. Te moom day wax dëgg Yàlla day borom yërmande, ndax boo déggee borom jamono si jëmmam jooju nga koy déggee. Kon nag dañuy wax képp koo xam ne yaa ngi koy organiser si bis boobu rek, si la mu yellool, muy xaside gi, alxuraan gi ak ay bernde, waaw, ak tuddi turu Yàlla yi, loolu daal moom la yellool bis bi. Waaw, kon nag ñu xam naa R100 ñu ngi koy profité, ñoom soxna Awa, ñoom ñu ngi fi war a woote bis bu mag, macha Allah, ak soxna Awa Dia fee sa Ndukumaan tamit, at bu jot dañ fay dem. Kon di leen nuyu de passage, macha Allah. Soxna Awa Fall R100 la woote, soxna Awa Dia moom moo nekk fee sa Ndukumaan. Kon nag di ko may képp koo xam ne yaa ngi suivre Yakhine TV. Tey nag fii nag nañ nekk defee émission bi muy Taaxi Kaw. Taaxi Kaw lañ ko defee fii nag, mooy Taaxi Kaw. Ñëw nañ fii suñu kër maam, di ko may képp koo xam ne rek comme ñoom Pambay Fall, maam ñoom ñoonu dalal, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, kër gi sama kër maam la, ndax sama maam fii la jógee dem ñëw sa kër ga fële. Kon nag bu ñu ñëwee defee ko fii, maam dañuy ñëw décentraliser émission yi. Kon seen Mor tamit ñi ngi sant, ndax da nga ñu ko yombalal. Ñu waroon a ñëw barab ba, nga ni non, bàyyi ma ñëw, bàyyi sa yite yëpp ñëw. Kon dañ lay ñaanal yéene bi ngay am di ko liggéeyal Mouhamadou Abdoulaye Yakhine, Yàlla yàggal la fi te ànd ak wér si barke Cheikhul Khadim.
Amiin.
Ba pare maanaam xam-xam bi gën a yokk, gën a dolleeku. Waaw, ndax yéen a ngay waxee. Kon macha Allah, loolu daal lan lay ñaanal. Kon nag émission bi léegi à partir de tey xam naa dinañ ñu ko may ñuy fexe di ko décentraliser.
Incha Allah.
Waaw, léegi bu ñu jógee fii dinañ amaat beneen quartier boo xam dinañ ko ciblé, fekk ji leen defee ko fa pour mu gën a yaatu, ndax dinañ dem ba woot ay public nga xam ni dañuy am kenn koo xam ne moom nañ koy jagleel, ñu ñëw indi fa télé bi, suñu paree daal di indi public bi fa kii nu mu tudd ay mel ni ay siège ak yëpp, def public boo xam ni dañuy déggaale li ñuy wax en même temps muy dawaale si site bi, si télé bi. Kon xam naa loolu moom.
Waaw, Yàlla sa borom def ba ñu àgg si ak jàmm ak salaam.
Rabbi, si kàttanu Yàlla.
Yakhine TV li ko tax a jóg mooy liggéeyal ku tedd ki di Muhammad Rasulullahi Mahdiyu Abdullahi al Yaqin, génn ay lenn si jaar-jaaram, lenn si ay jëfam, lenn si waxam, ndax dafa nekk njëriñ lu mag, njëriñ lu rëy àdduna ak alaxira.
Waaye itam noonu lañ koy defee si jàmbaar ju mag ji di suñu lépp àdduna ak alaxira, Abdul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ba si maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem gaa ñu baax ñëpp.
Ak jullit yëpp.
Ñëpp dañuy gis, ñoom ñëpp dañuy gis seen bopp si Yakhine TV. Ndax lii ñuy tey li ñu ñëw Seydina Alassane Salam digganteem ak Soxna Saybata Aydara, li addis bi wax ni zikru saalihin tanzilu rahma, di fàttali maanaam gaañu baax ña seen i jëf ak seen i wax day wàcce yërmande. Soxna Saybata teg si ni di nettali jaloore gaañe jeex sa Yàlla dina sawarloo gaañe fa bu jëm sa Yàlla.
Macha Allah.
Waaw, kon nag na ñëpp taxaw abonné, incha Allah dina yi ak ndorte la. Am na yoo xam ne yu takku ñu leen war a indil jëm si ku tedd ki Mouhamadul Mahdi Abdullahi al Yaqin ak si njabootam ku tedd ki ak sahabatul kiram ak mboolem gaañu baax ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mel ni xam naa sax incha Allah bëgg nañu fas yéene maanaam waxtaane comme niñ koy faral di ko defee saa su ne, mooy yaatal ak yërmande si barke Mouhamadou Abdoulaye Yaqin, ndax moom Mahdi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, moom al yaqin boobu ñuy wax dafa war a mooy ku ñu wóolu, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xam ni yaa ngi si lislaam, maam dinañ fexe maanaam yow nga ñëw bokk si yaqin, al yaqin ji dañ si bokk, ndax digganteeg Serigne Moustapha Sy Al Maktoum boobu tamit dinañ fa dugg te dinañ ko leeral si tolluwaay bi mu amoon si diggante mu xam soxna Saybata yëpp dinañ ko leeral. Kon nag si jeexantal bi fa lañ toll, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñëpp jàmm si jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Jërë ngeen jëf, na ngeen abonné nag, affaire yi gën a yaatu.